Ci les tambours majors a Nganda. Cay njigaan. Gaay ne naa leen tey fii lay xewee nga xam ne mooy Meew Njoobeen. Asalaamaaleykum waa Meew. Ñi ànd ak li nga xam ne mooy rajo Pakala FM, nekk li nga xam ne 104.6, rajo bu mag bi. Ñëw fii nga xam ne mooy première année bi. Ñu ñëw fi li nga xam ne mooy lamb ju mag. Le grand promoteur Cheikh Cissé tëgg ko, di ko bégalee li nga xam ne mooy amateur yi, rawatina waa Meew. Feex na ne dinaa ñëw fii foo xale yi, foo mag ñi, loolu am di jàmm la. Kon dañuy def rek lu dul nuyoo, xamal waa Meew na leen tey fii la xewee nga xam ne mooy Meew. Cey ay way ndeysaan gaay, sama gaay yaa ngi noonu. La ilaha illallah. Cey jile lambu. Ay way ndeysaan gaay ñi. Cey. La ilaha illallah, tey dama ne damay dem seeti gaay Nganda yi. Dama yàgga dégg seen tuus. Seen tuus neex, seen bàkk neex lool. Ma ne tey nag gaay yi fee leen jëm nga xam ne mooy Meew, dinaa leen fa fekk. Ànd ak ñoom ci li nga xam ne mooy axlu làmbu. Cey ay way ndeysaan, la ilaha illallah. Cey Ali, la ilaha illallah, jël njigaan. Keba Joob a ngi noonu. La ilaha illallah. Ay way ndeysaan, waay gaay ya. Cey. La ilaha illallah. Ah. Cey jile làmbu, nee naa leen tey fii la nga xam ne mooy Njóobeen, mooy Meew. Yaa xam naa ne xel mi dafa daj Njóobeen. Tey Ablaye Gaye ngi noonu. La ilaha illallah. Nee naa la waa Nganda yaa ngi noonu. Ñooy tëgg li nga xam ne mooy làmbi Meew. Cey mu nekk làmb joo xam ne nii làmb ju ala daw mi la. Le promoteur Cheikh moo ko tëgg. Ñu fekk fi ki nga xam ne mooy suñu grand, nekk grand reportage, Mor Boy, Mor Talla Boy. Cey lépp ci yëngu rek wàllu làmb la. Nga xam ne lépp fo la ak ree, ñu ànd ci ak fair play. Waaw waaw, làmb suñu naan non violence la, ku ko dégg ku ne da nga xam ne Bakary loolu rek moo ko ñor. Làmb dafa ànd ak fo, mais day ànd ak fair play, ñu xam ne lépp fo la ak ree. Waaye mbëri ñu ne ngeen gaaw dugg si. Ay way na san gay, nee naa leen tey fii lay xewee nga xam ne mooy Meew. Cey loolu. Ah. La ilaha illallah. Aha. Cey waa Meew. Cey ay way na san gay ñi. Ah. Cey loolu. Ah. Waaw gars yi, nee naa leen première année bi tey le 1er janvier, at mu bees mi, ñi ñaan Yàlla feete ko ci jàmm ak salaam. Ñaan Yàlla fekkee ko ay déwén i déwén i déwén. Bonne heureuse année. Tey ñu jógee fee nga xam ne mooy Ndakaaru, nekk lamb joo xam ne lamb ju rëy la, ci diggante ki nga xam ne mooy Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Boy Niang. C'est le meilleur qui gagne, waaye Modou Lo daan na ko jël bu set wecc ci gaa yi. Loolu mooy làmb, ñu jóg saafuwante, xam ne ñooy mayante xaalis. Nee naa leen mbëri nañu respecté supporters yi. Jërë ngeen jëf.